أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، نحييكم بأسمائكم وبألقابكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu delluwaat beneen yoon seen émission Tolluwaay. Ngeen di si ànd ak seen mbokk, seen xarit, seen soppe, Oustaz Habib Dramé Ibnu Serigne Daara Alxaaji Abdoulaye Dramé, ayadahu llahu wa nasara. Ñuy nuyu mboolem képp koo xamante ni fa tabarakallahu yaa ngi ñuy bàyyi xel, moo xam góor la wala muy jigéen, muy auditeur ak auditrice, ñëpp fu waay mën a nekk tey topp Tolluwaay, ñu ngi lay nuyu bu baax, di lay jagleel nuyoo. Maodo Ba, madame Kane, ñu ngi lay ziar bu baax. Mel na ni moom itam dafay topp Tolluwaay. Fa tabarakallahu, mère Njuufa Njaay, bàjjen Njuufa Njaay, moom itamit ñu ngi koy ziar, day topp Tolluwaay. Fa tabarakallahu, ak mboolem kuy topp émission bi rek, ku mel ni que Mandiaye Ba, Soxna Atta, fa tabarakallahu, Fatmata Gange, kuy topp Tolluwaay rek ak foo mën a nekk, Alaaji Boubacar Diallo, Boubacar Diallo Nour Laay ak waa këram yëpp, fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaanal réew mi di réewum Sénégal, yàlla na fi Yàlla daf jàmm, daf ko ci mboolem àdduna bi. Suñu mbokk yi la nekk ca Soudan, fa tabarakallahu, nekk ci ay jafe-jafe waxtu yi ñu nekk, ñuy dund xiif ak mar, ñuy rey seen population. Fa tabarakallahu, ñu ngi koy mettilu te di leen masawu coono, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dimbale leen, teggil leen seen jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ nekkee. Allahumma ansuril islaama wal muslimina jamian aynama kaanu. Yow Yàlla, ñu ngi lay ñaan Yàlla nga dimbale lislaam ak jullit ñi ñëpp fu ñu mën a nekk. Yow Yàlla, Yàlla na nga dimbale lislaam. Ñuy ñaanal ñi nga xamante ne ñu ngi ci prison yi, caabi féete leen gannaaw, yal na Yàlla woyofal yen bi te génn leen ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom lañ nekk, bañ mën a delluwaat ci seeni mbokk. Mu mel ne démb ñu ngi doon waxtaan ak yow, fa tabaarakallaahu, ci njàpp, nga di ma topp seen rajo RIP FM 88.7, la rajo au service du développement. Di nuyu mboolem personnel bi, Absa Sow, madame Darame, Layti Ndiaye, Pam Malick Ba, fa tabarakallahu, Pape Fall, Cheikh Ibrahim Thiam, macha Allah, ñoo ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Dem ñu ngi na waxtaan ak yow ci njàpp. Waxoon naa la farata yi njàpp yi, doon la ko liimal. Mu mel ni desoon na ñaar. Ñu ngi commencé woon ci yéene, raxas cëlmaay, raxas sa ñaar loxo yi ba sa ñaar conc yi, masa bopp. Kon juróom lañ tudd, mu des ñaar. Ñaar yu mujj yi mooy, wala ñeent, mu des ñett. Ñett yi mujj yi mooy bokk na ci farataay njàpp yi, booy jàpp, raxas sa ñaari tànk yi ba sa ñaari doojoor yi. Loolu moom jamhoor yëpp dëppoo nañ ci. Danga koy masa ba sa ñaari doojoor yi. Boo xamul ñaari doojoor yi, mooy ñaari yax yi nga xamante ni ñoo nekk ci suufu tànk bi, nga xamante ni fa tabarakallahu moo ëmb li nga xamante ni mooy tànk bi. Bu yeel bi jeexee rek, dojoor moom ngay jot. Ñaari yax la yoo xamante nañoo dajee jug, kooku la ñuy tuddee dojoor. Ah, nanga ko raxas de. Waaw, moo xam si ñaari tànk yëpp bu mu ci mën a nekk, te xam ne fa tabarakallahu raxas ñaari tànk yi ba si ñaari dojoor yi farata la de. Su ko defee, kooku mooy li nga xamante ni mooy juróomeel wi farata bi. Juróom benneeli farata bi moom mooy ragg. Waajibun ma zikr wal qudra fil masur. Ragg farata la Su fekkee ne fàttaliku ko te am kàttan goo ko mën a defee, loolu la jamhur wax. Fa in faraqa naasiyan aw ajisan bana aw aamidan ibtada wa qiila huwa sunna wa asqatahu Shafii wa Abu Hanifa. Abu Hanifa ak Shafii ñoom dañ ne fa tabarakallahu soo fekkee na danga koo fàtte wala nga xamante danga koo lott, moo xam yaa ko tey wala teyoo ko, kon ragg ba nekkatut farata ci yow. Waaye soo ko fàttalikoo te am kàttan goo ko defee, ragg bi farata lay nekk ci yow. Kooku mooy juróom bennal ba ci farata njàpp. Juróom ñaareel ba moom mooy gaaw. Boo xasee ba commencé njàpp li, soo déparé rek bul amatit leneen yitte lu dul njàpp, concentré wu ci njàpp wi rek, mën a def li ngay def, jël sa temps da nga gaawal ko mu jeex. Waaye di jàpp di toog di waxtaan, wala jàpp bas kanam arrêté dem doxi sa soxla ñëwaat, wala jàpp bas kanam arrêté mel ni ku nekk ci jàpp, wala di jàpp mel ni kuy ragu wala mel ni kuy sangu, kooku fa tabaarakallaahu nekkut gaaw. Gaaw daal mooy boo commencé rek nga fexe concentré wu ci njàpp wi mu jeex benn yoon, kooku moom la ñuy tuddee gaaw. Kon ci tënk farataay njàpp juróom-ñaar la: yéene, raxas sa celmaay, raxas sa ñaari loxo yi ba ci ñaari conc yi, masa bopp, raxas sa ñaari tànk yi ba ci ñaari doojoor yi, ragg ak gaaw. Farata yaa ngoog. Dool ñi day boo fi yoroon micro trottoir dugg ci population bi di leen laaj faratay njàpp, wallaay da ngay ree ba sonn rek. Waaw, da ngay ree ba sonn rek, lu ne rek lay nit ñi di wax. Yooyu xam ko dafa baax, parce que boo xàmmee farata mooy tax booy jàpp nga mën a xam ne lii farata la, su boobaa nga mën koo respecté daf ko. Waaye boo ko xameewut yow boo jàpp da ngay rajaxe rek, booy jàpp da ngay rajaxe rek. Moo tax kon xam farataay njàpp yi baax na ci képp koo xamante ni da ngay jàpp. Boo ko xamee rek danga ko mën a daf, waaye boo ko xamut doo ko mën a daf. Moo tax kuy jàpp ku nekk war nga xam li nga xamante ni moom mooy farataay njàpp. Boo ko xamee nag su ko defee moo lay dimbale booy jàpp, nga mën a jàpp ci anam boo xamante ni anam bu rafet la, farata yëpp nga mën koo matale. Boo demee ci Ibnu Asir moom dafay wax ne faraidul wudu saba wa hiya dalkun wa fawrun niyatun fi bat'ihi wal yanwi rafu hadasin aw muftarat aw istibaatun li mamnuin arat wa qaslu wajhin qaslu wa yadayni wa maslu rasin qaslu rijlayni wal fardu amma majmaal usnayni wal mirfaqayni hamma wal ka'bayni xalil asaabi yadayni wa shaar wajhin isa min tahtihi jildu zaar. Nii la ko jàngalee de. Juróom-ñaari farata yi moom noonu la ko tënkee, muy borom Ibnu Asir. Am na ci fuqaaw ñu koy tënk ci ay baat, mooy xama lili ramatata déedéet, wala ni xa xama xadafa, ni xa xama xadafa. Noonu nga mooy yéene de, xaaf gi mooy xaslu wàcci, mim gi fa tabaarakallaahu mooy masa bopp, beneen xaaf gi mooy xaslu yadayni ilal kaabayni, dégg nga ko. Beneen xaaf gi ba tey mooy xaslu rijlayni ilal kaabayni, dégg nga ko. Del gi mooy ragg, faa gi mooy gaaw. Ñu tënk ko ci baat yooyu muy niqa xama xadafa. Kooku tamit dalay dimbale ci tënk bi, soo ko xamee rek su boobaa dana la yomb. Sunna njàpp yi juróom-ñett lañ. Ne woon naa la farata yi fa tabaarakallaahu juróom-ñaar la. Bu ñu la laajee sunna njàpp yi ñaata la, nel juróom-ñett la, huit. Ma tënkal la ko door a ñëw nag ci détails yi leeral la ko. Bu ci njëkk mooy raxas sa ñaari loxo yi ba ci ñaari tikki njara. Ñaareel mooy galandiku Ñetteel ba mooy surandiku. Ñeenteel ba mooy fiiru. Juróomeel bi mooy delloo masa bopp. Juróom benneel mooy masa sa ñaari nopp yi. Juróom ñaareel mooy beesal ndox mi. Juróom ñetteel ba mooy toftala diggante farata yi. Kon boo ko wàññee da ngay gis ne juróom-ñett la. Raxas sa ñaar loxo ba sa ñaar tikki njara yi. Xam nga tikki njara mooy fii jigéen di takk njara. Xam naa ne njara léegi boo ko waxee dana am ñoo xamante ni duñ ko xam. Raxas sa ñaar loxo ba sa ñaar tikki njara yi mooy fi ñuy takk montre, bu fekkee ne góor la, bu fekkee ne jigéen la, fu muy takk lam, pour nga mën koo xam. Galandiku, surandiku, fiiru, delloo masa bopp, masa sa ñaar nopp yi, beesal ndox mi, toftale diggante farata yi. Ñu koy tënkee ci xamal yi la ramatata. Ma ñëw ak yow nag ci détails yi. Bi ci njëkk wax naa la ko mooy raxas sa ñaari loxo yi ba si ñaari tikki njara yi. Njëkk balaa nga leen dugal ñoom ñaar ci biir ndab li ngay jàppoo. Jamono boobu nag ndab moo amoon, boobu setala amagut, wala robinet amagut, wala sans amagut. Ñu bari léegi bu ñuy jàpp, benn dañuy jàppee ci sans, wala ñu jàppee ci robinet, wala ñu jàppee ci satala. Waaye rarement léegi nga gis ko teg ndab da ci jàpp. Waaw, maanaam duy bool tiim ko di as di jàpp, loolu moom jamono weesu na foofu léegi. Xanaa mu fekk la ci yenn situation comme àll te amoo satala, fa tabaarakallaahu, kooku nga xam ne ngay duy ndab di ci jàpp. Waaye bu njëkk ba noonu lañ daan jàppoo. Tubaab bi ñëw indil ñu satala. Te gis nga dañoo bëgg booy jàpp, bokk na ci ngëneel li, ndab li ngay jàppoo nga teg ko sa wàllu ndeyjoor, nga xamante ni da nga mën di tànk sa loxo ndeyjoor bi di ko jottali ko sa loxo càmmoñ bi, man di boole. Tubaab bi ñëw indil ñu satala. Satala boo ko tegee sa côté ndeyjoor, gémmiñ gi mooy fi ngay sotti pour mën fa amee ndox. Boo sottee sa loxo càmmoñ nga koy awoo, waaye mënoo koo awoo sa loxo ndeyjoor. Moo tax léegi da ngay mujj obligé tegee ko sa côté càmmoñ, di sottee sa côté càmmoñ, man koo awoo sa loxo ndeyjoor. Loolu yëpp galgal tubaab bi la rek. Waaye léeg-léeg mu daf loo xamante ni jàpp ne dafay xeex musulman yi, fekk daf leen di gën a defaral, parce que satala gi moom moo daaqa jàpp. Te booy sotti moom, macha Allah, na nga ko bëggee rek noonu nga koy sottee, te ndox mi ci la gën a mën a yàggee, fa tabarakallah. Kon raxas sa ñaari loxo yi ba si ñaari tikki njara yi njëkk balaa ngi leen dugal ci biir ndab li ngay jàppoo, loolu sunna la, luñ sunnaal la ci képp koo xamante ni da ngay jàpp, mooy bu njëkk bi. Boo ko raxasee ba mu set nag, fa tabaarakallaahu, nga door a jël ñaari loxo yi dugal ko ci biir ndab li, commencé nag jàll ci yeneen cër yi. Moo tax mu ne fa masnuun inda salaasa li kulli mutawaddiin aw muxtasilin taahiran yadayni min al janaasa waajibu zahira inda al qiyaami min an nawmi wam na an bal min nawmi layli xaasa. Képp koo xamante ne da ngay jàpp daal, balaa ngay jàpp na nga jël sa loxo yi raxas ko ñetti yoon avant nga koy dugal ci biir ndab li ngay jàppoo. Su fekkee ndab ngay jàppoo wala da ngay sangu farata, booy sangu farata bul jël sa loxo yi nga daal di koy dugal ci ndab li ngay jàppoo, ndab li ngay sangoo farata, dégg nga ko, wala siwo bi ngay sangoo farata, wala pan bi ngay sangoo farata. Loxo yi bu duggee rek dafa takk sobe, day yàq ndox mi. Moo tax kon ba déggal sa loxo yi nga raxas ko ñetti yoon balaa nga ko dugal ci biir li ngay sangoo. Lu mat a bàyyi xel na, surtout sangu farata. Bul duy ndox rek ñëw rek jël sa loxo yi commencé as di sangu, déedéet, yàq nga ndox ma lépp. Booy sangu farata boo ñëwee, bu fekkee ne sëw ngay sangoo wala paan, fa tabaarakallaahu, dëngalal sëw bi wala paan bi, nga sotti ndox mi sa loxo yi, raxas ko ba mu set ñetti yoon. Su ba sobe si nekkoon door a dañ, nga door ko mën a dugal ci biir ndab li wala paan bi. Boo demee ci mazhab zahiri, ñoom dañoo wax ne xataa kii nelaw sax bàyyee ko ci ay nelawam bëgg a jàpp, bu ñëwee bu mu jël ñaari loxo yi rek daal di koy dugal ci biir ndab li directement, parce que kuy nelaw moom yow yaa ngi nelaw waaye mënatoo contrôler sa bopp, te loolu hadiis la. Waaw, yow muy nelaw boo yeewoo sa loxo yi fan la nekkoon xamoo ko. Am na ñoo xam ne bu ñuy nelaw lu ne dañ ci dugg génnaat, dañ jël seen loxo yi dugal ko seen biir Kanam yi danañu wokkatu fa tabaarakallaahu. Léegi nag nem yow mënatoo contrôler sa bopp, moo tax ñu ne la boo jógee ci mazhabu zahiriya, ñoom dañ ne fa tabaarakallaahu na nga raxas sa ñaar loxo yi ba mu set balaa nga koy dugal ci biir ndab li ngay jàppoo, su fekkee ne ci nelaw nga bàyyi ko. Ibnu Hanbal moom daf na nelaw guddi képp lañ wax, waxuñ nelaw yu bëccëg. Ibnu Hanbal loolu la wax. Raxas bi nga koy raxas nag, ndax da nga koy raxas pour jaamu Yàlla wala da nga koy raxas pour setal ko, xawlaane la, am nañ ci ñaari wax. Waaw, kooku mooy premier sunna bi. Ñaareelu sunna bi mooy madmadatu. Lan mooy madmadatu? Mooy galaxndiku. Fa sunnatun fil wudu inda arba, ñeenti masab yëpp, Malik, Hanbal, Shafii, Abu Hanifa, ñoom ñëpp d'accord nañ ci ne raxas sa ñaar loxo yi ba si ñaar tëgg njéere ak galandiku sunna la ci njàpp. Ñoom ñëpp dëppoo nañ ci. Galandiku mooy nga jël ndox mi dugal ko ci biir gémmiñ gi te bañ koo wan na, gujj gujjee ko ba nga xamante ni fa tabaarakallaahu lim fa fekkoon ci tilim yëpp dana ko nettoyé. Su ko defee nga daal koy yàbbiyaat, nga def ko ba muy ñetti yoon. Kooku sunna la ci njàpp. Bokk na sunna yi nga xamante ne ay sunna njàpp lañ mooy istinsaaq. Al istinsaaq mooy suraxndiku. Suraxndiku sunna la ci njàpp. Lan mooy suraxndiku? Nga jël ndox mi teg ko ca kaw tënk bi, xacc ko mu daal di dugg sa bakkan bi. Loolu la ñuy tuddee suraxndiku. Muy ñetteel ba. Ñeenteel ba ci sunna yi mooy fiiru. Fiiru bi mooy ba nga xëccee ndox mi mu dugg ci biir bakkan bi, nga daal di koy walaat, ndox mi daal di génn. Kon fiiru moom itamit sunna la, sunnaay njàpp. Bokk na sunna yi nga xamante ni sunnaay njàpp la, delloo masa bopp. Delloo masa bopp. Masa bopp dem bi farata la, waaye delloo bi nag moom sunna la. Kooku ba tey tamit sunna la sunnaay njàpp yi. Bokk na sunna yi masa sa ñaar nopp yi, jamhur yëpp dëppoo nañ ci. Mais masa sa ñaar nopp yi ba si ñaari ker nopp yi, mooy nga commencé ko fa tabarakallaahu ci kaw, nga commencé ko suuf mu jëm si kaw, commencé at ko sow kaw mu wàcc suuf. Kooku sunna la de ci sunna yi njàpp yi, mën naa bàyyi xel. Bu ko defee tamit bul yem ci kaw gi noonu, waaye biir gi tamit nga masawaale ko, mooy ker nopp bi. Foofu bërëb la boo xamante ne dafa am ay nuuxu nuuxu yu fa nekk, léeg-léeg mën naa jàpp tilim, xataa ba ci tilimu nopp yi sax léeg-léeg dafay faral di nekk foofu, léeg-léeg dafay faral di nekk foofu. Su boobaa masa nopp biir gi ak biti gi, zahirihima wa batinihima, lépp nga daal di koy masa. Bokk na sunna yi beesal ndox mi, maanaam boo tànqee fa tabarakallahu raxas cër boobu noonu, bul yem ci benn tànk bi, waaye nga tànqaat daal di tànqaat. Waaw, ak lan toftale diggante farata yi, farata yi ñu jàppante nga defee ko noonu. Yéena mooy njëkk raxas cëlmaay, raxas ñaar loxo yi ba si ñaar conc yi, masa bopp, raxas sa ñaar tànk yi ba si ñaar dojoor yi, ragg ak gaaw. Su ko defee ni ñu toppante noonu nga defee ko noonu. Kon loolu mooy sunna yi nga xamante ni moom mooy sunna yi njàpp yi. Boo demee ci ba tey tamit borom Ibnu Asir way na ko comme ni mu woyee farata yi, daf na ne sunnanuhu saban ibtidaa qaslil yadayni wa raddu masi raxsin masul usunayni madmadatun istinshaqun istinsaar tartibu fardihi wazal Muxtaar. Moom loolu la wax, waaye moom juróom-ñaar la wax, moom la dama ci osement yi juróom-ñett la ko indi, nga dem ci Laxdari moo nekk juróom-ñett ba tey tamit. Raxas sa ñaar loxo yi ba si ñaar njara yi, galandiku sirandiku fiiru delloo masa bopp, masa sa ñaar nopp yi, beesal ndox mi, toftale diggante farata yi. Loolu yëpp ay sunna la ci li nga xamante ne moom mooy sunnaay njàpp yi. Kon wax naa la farata yi, wax naa la sunna yi, léegi nag mu des ngëneel yi. Mu mel ni kon lu ñu mayoon ci waxtu jeex na.
In uridu ila al islam mastataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.